Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tan bi ak irshad bi nag bokkul sax ci li ma doon wax ci Safinatul Amaan ca droit ya ak warugar ya ak war tiif ya. Waaye tan bi ak irshad bi maa ngi ko jëmale ci waa Touba. Waa Touba, li ma leen di dénk mooy la ma doon wax rek, ku am ku kenn amut war ngaa mel nu kenn melut. Ku am ku kenn amut war ngaa mel nu kenn melut. Ku xamit lu kenn xamut war ngaa wax lu kenn waxut. Waaye ku am lu kenn amut it war ngaa def lu kenn defut. Mbaa dégg ngeen li ma wax? Waa Touba, dama wax ne ku am ku kenn amut war ngaa mel nu kenn melut. Ku xam lu kenn xamut war ngaa wax lu kenn waxut. Waaye ku am lu kenn amut it war ngaa def lu kenn defut. Mbaa dégg ngeen li ma wax? Mbaa dégg ngeen li ma wax yéen Touba, yéen waa Touba? Ku am ku kenn amut war ngaa mel nu kenn melut. Ku am, ku xam lu kenn xamut war ngaa wax lu kenn waxut. Waaye ku am lu kenn amut it war ngaa def lu kenn defut. Touba dëkk fa nekk ak dikk ak wut juddu, ñett ñooñu ñoo fa nekk. Dëkk ak dikk ak wut juddu ñoo fa daje. Dëkk ya ña ngi ko dalee ca waa kër Maam Moodu Fall xonn moo fa Sëriñ Tuubaa bàyyi woon, bàyyi Cerno Fall. Taalibe yi laay wax, waxuma sëriñ sa léegi. Sëriñ sa démb ak bërki démb laa doon wax ci ñoom. Dikk yi nag mooy ñi nga xam ne ba Sëñ Blaat ne ku xelu wit dikk di nga xelu dikk, booba lañ buub seen bagage dem Tuubaa. Wut juddu yi nag dëkk yeeg dikk yi ñoo leen jur. Seytaane nag ñëwee ne Tuubaa ci wetu Mbàkke Bawol, ñu ne ko du fii. Mu ñëwee Tuubaa ca côté penku ba, ñu ne ko du fii. Mu ñëwee ko ca côté bët gànnaar, ñu ne ko du fii. Mu ñëwee ko ci wetu sawu bi, ñu ne ko du fii. Seytaane waaje ca juróom-ñaari asamaan ne biir Tuubaa parax tax dëggu ca biir te kenn xamul fu mu jaar. Li yàq jobootu àddina léegi mooy internet bi, mooy rajo bi, mooy télévision yi. Ba tax na ndëkk Tuubaa yi ak ndikk Tuubaa yi ak njuddu Tuubaa yi yéen laay waxal. Ndëkk Tuubaa yi ak ndikk Tuubaa yi ak njuddu Tuubaa yi yéen laay waxal. Ku am ku kenn amut war ngaa mel nu kenn melut. Fu ngeen toll naan sëñ Bamba nii, sëñ Bamba naa, sëñ Bamba lii, sëñ Bamba laa, moo jëf lii, moo jëf laa, moo mel nii, moo mel naa. Te yéen ci seen jëmmi bopp du ngeen geesu, ngeen jiima roy ci moom ni ko Maam Musaa Ka di wax ne meloy Bamba ngi, waaju xamul na dégloo te roy, roy luy jikkoom.
moo xam boroomam. Wala da ngeen yaakaar ne maam Moussa Ka dafa sawaroon rek te xel ma ñaw, mu am ak jot, am daa am xalima, amub dépense, toog di bind. Am da ngeen yaakaar ne coono mbindam maam Moussa moomu da koo bindoon rek ngir ñu fab ko di ko woy ngir utab xaalis. Mag ñi ba ñuy bind seen téere yi, lañ doon bind lépp ñu ngi ko doon bindal ñi nga xam ne wér na leen ne buñ ñëwee duñ leen fi fekk te ñu bëgg a wax ak ñoom, te ñooñu ñun ñii ca lañ bokk, doonte fekk nañ jamonoom lu bon bon mu jóge fi banu fi, waaye suñuy doom fekkewuñ ko, suñuy sët, te war naa wax ak ñoom. Waaye di gën a metti te gën a naq te gën maa naqari boog man mooy nun danoo gëm ne ki nu am kenn amu ko, te ñun jiimunoo mel noo xam ne kenn melu ko. Mbàkke Bawol maa ngi leen gis ngeen yor ay palaat di tëgg. Yéen dey royu leen waa Makka. Bu fekkee ni waa Tuubaa ñi ngi roy waa Tayba it, yéen waa Mbàkke royu leen waa Makka. Kon daal Madinatul Munawwara lu fa Yonent bi bañ lu nekk Makka lañ koy defe ji, loolu ngeen bëgg a wax. Ngeen jël seeni bool di tëgg, di xaxaloo, di yuuxalikoo, di nga xam ne ay mbaam ci dëkk boo xam ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul fi la tëgge tànkam ci kaw suuf. Ngeen yor seeni bool di tëgg, di sëppàjjale, di ngaax ni ay mbaam ci dëkk boo xam ne Mamadou Fari Mata la fi Maam Maara Mbàkke sancaloon. Ngeen yor seeni bool di tëgg, di yuuxu ni ay mbaam ci dëkk boo xam ne Maam Mor Anta Sali foofu la dëkkoon. Ngeen yor seeni bool di tëgg, di yuuxu di ngaax ni ay mbaam, yéen waa Mbàkke bool ci dëkk boo xam ne Maam Abibulaay Balla Aïssa foofu la dëkkoon. Xanaa boog ngeen wormaal waa Daaru Salaam. Wala yéen da ngeen yaakaar ne Mbàkke Bawol nag dafa bokk ci dëkk Sëriñ Tuubaa ilif. Man gis naa ci ko naan Tuubaa laa jóge, mooy àjjana laa jóge. Waaw, Tuubaa laa jóge. Waaw, ku jóge Tuubaa xanaa jahannama ngay dem. Tuubaa kenn du fa jóge di, ndax ku jóge Tuubaa jahannama ngay dem. Gis naa waa ji yëkkati ndax naan Tuubaa laa jóge, ñu si Mbàkke Bawol pour tëgg bool ak naax yuuxu wala xaacu ba leen ñibbi. Waaw, yéen a ñàkk fayda, yéen tekkiwu leen dara ba dara booloo jeex. Dafa am yoo xam ne foo ñu wax ko, am réew tëgg ak yuuxu mënu ko maye. Am na yoo xam ne bu dee mi ngi ci réew mi it nag waru leen cee bokk yéen. Ah, nun de fii ci pencam Gandigaal incha allah bala feen tëgg bool, ah xanaa fekk ñun dañoo dee, waaye foog fekk dun de bool du fi tëgg. Waaw, ñoo gën a sori Tuubaa de, waaye bool tëgg gu fi barki dem bu bool tëggu fi, barki ati dem it bool tëggu fi, te du suba it bool du fi tëgg incha allah. Ñàkk fayda ba mel ni borom kër buy laqee ki baqate ñuy woo di njand moom munta wees. Yéen bu lu riir ngeen riirandoog ñoom, lu dugg ngeen dugg ca. Su ngeen amee leader te soxla koo wateel, bu wote jotee sànne leen ko aw kartam mu gañe, waaye tëggi bool moom bu leen ci fekk. Mbàkke Bawal ak Njaarim kër gu mag ak Touba benn dëkk la. Jikko yi fi nekk yenn jikko la war a doon, waaye ngeen bëgg a def Touba ni Madinatu Munawwara muy Tayba ak Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ngeen jël Mbàkke Bawal def leen ko ni Makka, lu muy ngeen bëgg koo def ni nu leen soob, nga xam ne lu mbon gu ngeen bëgg a def ci àddina Mbàkke Bawol gu ngeen koy defee. Wala da ngeen a yaakaar ne Safinatul Amaan waa Mbàkke Bawol waruñu ko formé nag ci seen dëkk, wala ndax laïcité dina fekk ab dëkk mu forcé leen ci ak mbon ne il faut ngeen bon. Mbooloo mu ànd ci baax, bëgg a baax, cosaanoo mbaax, xamuñu lu dul baax, kenn mu leen a leel ak mbon. Am da ngeen a yaakaar ne ñaari poto yooyu ñu samp def ko ab duggukaay, ne fii la ñuy dikkee Touba, ñooñu dañoo xam fu Touba yem. Touba paase na foofu de. Xam nga Touba fooy duggee Touba, gis nga xuru ñaari moo sa rombee usine bi kër Cécila, Nga yëg montagne bi di romb kër Sëñ Daaru Amar, foofu la Touba yem, foofu ngay duggee Touba. Li ci des yëpp Touba la, Mbàkke Bawol ak Ndulo feneen laa cebale. Waaw, foofu la Touba yem. Yaa ngi dégg? Waaye aji xamoo xam, aji xamut du xam. Waaye diggante ñaari jumaay Sëñ Tuubaa yi, jikko ju mu gërëmut waru fee ne. Diggante ñaari jumaay Sëñ Tuubaa yi, muy jumaay Njaareem ak Jumaay Tuubaa, jikko ju Yàlla ak Yonent bi gërëmut waru fee ne. Ñi fi nekk di murit ak ñi fi nekk di tiijaan ak ñi fi nekk di xaadir ak yem, diggante ñaari jumaay Sëñ Tuubaa yi, muy jumaay Njaareem ak Jumaay Tuubaa, lu Yàlla gërëmut waru fee ne. Waa Mbàkke Bawol, seetlu leen seen bopp. Yéen daal ku lu bone Tuubaa ñu jëllax leen ko yéen, te Mbàkke Bawol jur Tuubaa, wala boog guy da daan jurab xetax, waaye tey nag xetax moo jur guy. Da ngeen a bëgg a nekk xetax. Sëñ Abdu Lahat xeex na ba jóge fii, Sëñ Abdu Xaadir noonu, Sëñ Saaliw noonu, Sëñ Modul Amin noonu, Cheikh Sidil Muxtaar noonu. Li tax ma ne xeex na ba jóge fi, ña jiitu ñooñu booba mbon gi am dafa amut woon ca jooja jamono. Addinaa ngi tàmbalee soppalikoo ci jamono Sëñ Abdu Lahat Mbàkke, mu ñëw di gaynde goo xam ne gaynde gu yëgut mbooyo la. Nee na gaynde bu jógee ca biir màndig ma wuti déeg ba te naan tax koo jóg, mbott yooyu ngoox ca biir déeg ba du ko teree naan, xanaa day egg si ñu noppi kay mu naan ba noppi dem ñu des fee ngoox. Jikko jooju Sëñ Abdu Lahat yoree moom lañ war a feddaliwaat te feddali suñu laxasaay te jàppale Sëriñ Muntaxa. Jàppale Sëriñ Muntaxa nag du caagee nag mu yore aw sayu mun te ñu di ko jàppale. Jàppale Sëriñ Muntaxa mooy jàppale ko ci suñu bopp, nde moom jàpp na ba noppi, ñun ñooy lang, ñoo war a suut te suut jiguñu, ndax ku ta ku waxtasimu, waaw, ku rëcc dugg na jahannama. Man mënuma tari wax laa man, waaye wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Waaye wa'tasimu nag mooy leen ku rëcc tàbbi jahannama. Waaye li ngeen nekk yéen waa Mbàkke Bawol tegu leen ko ci yoon. Yéen waa Touba ñi bëgg a def li Sëriñ Tuubaa tere di jëli woto di ñëw Mbàkke Bawol di ko fa defit, li ngeen def tegu leen ko ci yoon. Ñaareel ba itam, réew mi képp ku ko soxla, bul imposé waa réew mi lu seen diine nanguwul. Il faut nous dire la vérité. Wolof Njaay nag nee na kooree duma la topp fa nga jëm ak moom daa soriwul. Loo doon ak koo doon ak loo am am baat, bis boo ñu bëggee imposé lu bokkut ak suñu diine, dañ lay wax ne lii nga ñuy imposé bokkul ci suñu diine, nañ seet beneen pexe. Bu tëggi ndënd doon taxa am li nga bëgg, kon Màkka kenn du fa dégg. Bu tëggi ndënd doon taxa am li nga bëgg, kon Tuubaa ñëpp seeni nopp fokk na, ndax ay ndënd la ñuy tëgg. Sëñ Bamba nekk foon tëggi palaat, nekk foon tëggi bool. Yonent bi dafa wax ne bu jant soyee ba marax di maase, mooy bu timis jotee ba marax di maase, téye leen gone yi ndax seytaane yi dañuy surki ci biir àddina bi. Kon heure boobu kenn waru koo def heure am tëgg, heure am tëgg, ndax loolu daa mel ne da ngay teeru seytaane, ndax heure boobu la seytaane yi ñëw. Jàng am na solo, waaye dégg la nga jàngit am na solo. Gudd àllu ba nag, gudd ak dégg daf kaa gën. Waaye yéen waa Mbàkke Bawol war ngeen a formé lu mel ni Safinatul Amaan de, ndax Mbàkke Bawol day Amari Ngoone Ndeela Faal moo ko daggaloon Maam Maram Mbàkke mu dëkkal fi taaw Maam Amadou Farimata. Mbàkke day pàkk la boo xam ne ba ko borom di fàkk da koo fàkkoon ngir jaamu Yàlla ak liggéey, waaye defu ko woon ngir po ak caaxaan ak moy. Yéen waa Mbàkke Bawol seet leen seen bopp. Dëkk bu jur doom ji toll ni Tuubaa war naa seet boppam. Jaan nag du jur lu dul jaan.
Waaye yéen da ngeen a bëgg a nekk mbott, bëgg a jur jaan te munta nekk. Delloo leen mbir mi fa ko mag ña bàyyi woon te bàyyi seen caaxaan yi. Sëñ Blaat kan waxut woon ne nañu sàmm Tuubaa ruur Mbàkke, ndax sàmm Tuubaa ruur Mbàkke moom mooy nañ defar kaw dagg tànk, te tànk moo yenu kaw, bu tànk daggee kaw dana juru. Képp ku leen gëm loo ne lu ñuy tere fa Tuubaa war nañ ko def fi Mbàkke Bawol, mi ngi leen di nax. Képp ku leen gëm loo ne ku bëgg a bone Tuubaa dikkal Mbàkke, mi ngi leen di nax. Waaye képp ku Yàlla def nga cosaanoo Mbàkke, dëkk Daaru Salaam mbaa feneen wala feneen ak fu mu ci doon ci biir Mbàkke, war ngeen a am fulla ak fayda ji tol ni ngeen bañ a doon ba bësam Tuubaa ba luñ balee Tuubaa xëpp leen ko ci mbon. Bu nit ñi ñëwatee foofu bëgg fee def lu Sëriñ Tuubaa tere fa Tuubaa, nee leen ko fii kat mooy taatu sëng gi, fi la sëriñ bi ganee àddina, lépp fii la dale. Kon fu lépp lu baax nag fa mu dale waru fa yàqoo, ndax seytaan dafa bari doole. Lu baax fa mu dale bu fekkee ni dañoo nangu mu yàqoo fa, kon bu foofa xasee yàqu foo demee dana yàqu, ndax kat garab la muy naat lépp soo daggee reen ya mu dee, te reeni Tuubaa mooy Mbàkke, ndax fi la Sëriñ Tuubaa ganee jamono. Seetlu leen seen bopp te moytu seen bopp. Ku am ku kenn amut war ngaa mel nu kenn melut. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dey def na li ko war ba dem banu ay njabootam sol seeni dàll topp ca yoonam ba dem bañu. Ay sëtam ñoo ci des, sëti nag mënuñu lu dul digle ak tere. Waaye su fekkente ni mbooleem ak njabootam takku nañu takk seen digg, waaye lu kenn man ñaar ko ko dàq. Wolof dafaa yem, waaye lu ñaar man it ñett ko ko dàq, lu fukk man téeméer ko ko dàq, lu téeméer man junne ko ko dàq. Mboolem lii joxeetu maaram buñ solee dallu Seex Ahmadu Bamba fas yéene jaar ci yoon yi mu jaaroon, nit ñi dongo yi dañoo mën a ticc dëjërle ba li ngeen di tere duñ ko bàyyi. Waaye li may wax rek, Sëriñ Tuubaa nee na ab sàcc bu dëkkee yow ci biir kër jafee dencal te bakkan la ca jublu. Ab sàcc bu dëkkee yow ci biir kër jafee dencal te Sëriñ Tuubaa nag bakkan la ca jublu. Ku am ku kenn amut war ngaa mel nu kenn melut. Bu ngeen bëggee xam sëriñ bi ay melom ba mu jeex, mbaa boog ngeen xam ca lu bari, da ngeen di dem ngeen jàngi téere boobu Maam Moussa Ka di wax boroomam. Keroog waxtaanoon naa ci yéen ci meloy Bàmba ngi waaju xamul na dégloo. Ba maa ngi yemoon ci du fàtte, du fecc wëllëre, mës la wor nit, du xaddi, du naagu yërmandeeg ngir boroomam. Kii am ko yombul ndax melom yii mel ni yombul. Du bew, du bajantu, day waaroo ka waare, du jeng, du fakki maasam ngir boroomam. Du bew, du bajantu, day waaroo ka waare. Yéen waa Mbàkke Bawol, li ngeen nekk barki démb bew la ak bajantu, tëgg ay palaat, di ŋaax ni ay mbaam, di yuuxu, di curpi curpi, dañoo sonn, ñoo ngi dee. Ku sonn dëgg tëgg di fecc, ndax ku sonn dëgg tëgg di fecc, ku sonn doo tëgg di fecc. Ba leen mbewte gi ngeen nekke, sol seen biiri ceeb ba mu fees ngeen tëb di curpi curpi, amul njëriñ. Ku tollu wàcc ma doo ware, olof yi ñoo ko wax. Sëriñ bi dey képp kuy roy ci moom doo bew. Sëriñ bi dey képp kuy roy ci moom Doo bajantu. Sëriñ bi de képp ku roy ci moom da ngay boore waaru ba noppi tey waare. Sëriñ bi képp ku roy ci moom doo jeng. Sëriñ bi képp kuy roy ci moom doo fakke, doo fakk say maas. Te nag fàtte xëju fi, ndax Cheikh Muntaxa ngi fi, te ca la mag ña nekkoon la nekk. Kon fàtte xëju fi. Alam yaatikum nazir, bu leen ko Yàlla waxee yéen ñi jamonoonteeg Cheikh Muntaxa, balaa dong ngeen di mën a wax, waaye ne lu ngeen wax lu dul balaa ay yaral ci seen i ndodd, ndax nazir ci seen biir yéen a ko xàmmeewut. Sëriñ bi ko roy ci moom doo reetaan nit. Sëriñ bi ko roy ci moom doo farfarloo. Sëriñ bi ko roy ci moom doo sot nit. Sëriñ bi ko roy ci moom doo yàqab der. Sëriñ bi ko roy ci moom doo tas nit. Lii de jikko la yoo xam ne Maam Moussa Ka wax na ne Sëriñ Tuubaa daawu ko def. Loo xam ne nag Sëriñ Tuubaa daawu ko def, te fuñ toll di wax naan ki ñu am kenn amu ko, dañ cee war a teg ni ñu mel kenn melu ko, waaye am ki gën ñëpp te gën a bon ñëpp, ku ko def yaa gën a dof ñëpp. Sëriñ bi ku bëgg a mel ni mu mel, mbaa nga mel ca la nga man, da ngay làmboo jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Maam Musaa Ka waxe ne ndaxam jiwaay jikko yónneen la làmboo, mu ne fu la lim ngëneelam yéeg boroomam, fu ni raaseeti waajuy mel ni mi mbër, woyof na ca kaw te diis na ca biir boroomam, fu nuy raaseeti jant bu dem ca njolloor di leeral bépp gox yépp gox di kenul boroomam, fu nuy raaseeti waajoo xam ne buy wax ku nekk di lox di làqu ku dul boroomam, fu nuy raaseeti kook bu jógaadu geesoo di romb dërëm ya jëm ci mbirum boroomam. Jikko yaa ngooga de, kenn terewu ko, daa jafe nag, waaye jógu fi. Ku bëgg a mel ni moom mënoo ko, mënoo mel ni moom, nga mel mel lu ni moom, ndax man tashabbaha bi qawmin fa huwa min um, man tashabbaha bi qawmin hushira ma'ahum. Yonent bi newul ku mel ni aw nit, dane ko jiima mel mel lu ni aw nit, ku niru niru lu aw nit, yaag moom, yaag ñoom la ñuy boole ëllëg. Mënumaa mel ni sëñ bi, manees na koo dégg, waaye mënumaa roy ni sëñ bi mel, mënoo si koo dégg. Roy nag du piir, waaye soo mënta piir it nga roy ba, waaye mënoo piir, mënoo roy. Loolu du am xel. Riir mi lu mu rëy rëy ak coolo lu mu bari bari ak lu mu xumb xumb, bu dëppoo wut ak ndigali sëriñ bi yaa ngi ci moy, te ak moy ku koy def du amee may, te ku nekk ci moy, moy ga jigle na la wur ne yaa ngi ci jay. Li gën a ki gën a dof nag mooy ku nekk ci jay ñi di ko jay muy jayaxu, ndax jayaxu nelaw rekk cay topp, te nelaw moom ku ko def bokkatoo. Fu ñuy raaseeti kuy fab alxuraan ji di def ci taax di taalif ngir boroomam, fu ñuy raaseeti kuy gis ahlu badrin di ànd ak ñoom di dikkaaleeg boroomam. Fu ñuy raaseeti waa joo xam ne buy way arafu mu def aras di ca bég boroomam. Fu ñuy raaseeti waa joo xam ne fu mu teew ku wopp mu faj ko dee mu yëgal boroomam. Ku bañ biib xut bu bay raasi moroomam du gis bu ni mel ci ji jamonoy boroomam. Kon ku am lu kenn ku am ku kenn amut war ngaa mel lu kenn mënut. Waaye ku am lu kenn amut yi tamit war ngaa def lu kenn defut. Ku Yàlla baaxee nga dëkk Tuuba, Dangaa war a yor jikko yi borom Touba. Ku Yàlla baaxee nga dëkk Touba, war nga soo génnee Touba foo dem ñu xam ne Touba nga jóge. Waaye ñi jóge Mbaabaan, ñi jóge Coy Njum, ñi jóge Ngon naa xoyaan, ñi jóge foofu kenn xamut, ñibbi Touba yóbbaale seeni jikko. Te ba ngeen di dem Touba mu wér leen wóor leen nan Touba mel. Ba Sëñ Abdou Lahad di woote it kat, ku xelu dikk da jamono ja ngay dikk ànd ak sam xel, lépp lu juyoog bëgg-bëggi borom Touba da nga ko war a wàcc fa nga jóge. Waaye ñëw indaale say jikko, loolu munta nekk. Te nii ma gisee ngeen di doxalee, da ngeen di ñëw indaale seeni jikko. Ñii dañu ne murid yi daf yaa nga Touba, boo ne Sëñ Bamba ñu daal di gàngri loo bëgg ñu jox la ko, kon daa fay dem féete woo yalwaan. Ba Sëñ Abdou Lahad di woote, woote wutoon ay yalwaankat, ay liggéeykat la woote. Ñii dañoo jóg jëm Touba ne Touba ville sans loi la, gën a ma amu fa baat, ba tax ngeen yaakaar ne da ngeen ko def ndaari ndaari lu neex waaye dugal ko ci Touba, loolu mënta nekk. Ñi nga xam ne nag dañoo xëy ŋàbb seeni xeer ci mbeddi Touba di sànni doj ñii tere tere yi ci Touba yi, ñooñu mën naa leen a atte boole leen ci ñi nga xam ne buñ sañoon Touba mel ni Ndakaaru, waaye Ndakaaru du mel ni Touba mukk, xam naa ne, waaye Touba du mel ni Ndakaaru ba mukk, loolu it xam naa ko. Pàkk bi gën a tedd gën a sell ci tudd Bawal fa la sëriñ bi dem dëkk. Ala yaati ba tawraabin di Tuuba ci fakk bi ndax ci Makka la am Madina. Ala yaati ba tawraabin li Tuuba sa pakk bu ndax ci Makka la am Madina. Bi tiibi buqaa'i Tuuba taaba turdun ci réewi Kajoor wa réewi Bawal wa Siina. Tuuba pàkk bu teey la. Tuuba pàkk la boo xam ne soo xamee Makka xam Madina, soo ñëwee da ngay yaakaar ne fii ma nekk Makka la wala Madina. Ba ci paftan yu bari yi nga xam ne soo jógee Jidda dem Madina da nga koy gis mu def ab tiil na ci àll bi. Tuuba dëkk la boo xam ne teey gi mu teey da cee yëmut. Tuuba dafa teey ba teeyaale mboolem pàkk yi ko wër. Kon ku dëkk biir Tuuba sa jëf dafa war a teey, say wax dafa war a teey. Bi tiibi buqaa'i Tuuba taaba turbun ci réewi Kajoor wa réewi Bawol wa Siina. Su ngeen déggee allahu akbar ci biir Siin dey, war ngeen a xam ne leer ga ko fa, leer gaa nga jollee biir Tuuba. Teey te teey gi Tuuba teey, suufam teey moo teeyaale Siin. Buñ demee ba Kajoor bàyyi ay junjung di jàng xasida, teey gi ci Tuuba tax. Buñ demee ba Bawal bàyyi njàngal ak moyaal di jàng xasida, tey gi ci biir Tuuba tax. Buñ demee ba Lébu bàyyi ndëpp ak gumbe, tey gi ci Tuuba tax. Waaye la ma leen doon léeb te daaw ji te ba léegi du ngeen ko xam, dama leen doon léeb di leen wax ne baykat yi bu ñu bàyyee mbay, waa taax yi ñooy njëkk a ñàkk cere, waaye bu ñu continuer bàyyi mbay bu yàggee ñoom tamit duñ ko am. Waaye Tuuba suñu bayli ko rek ne baax ak sëñ bi doy na ba tax duñu jiima yor jikkoy nit ñu baax ñi, mbon dana yomb ci réew mi lool, ndax lu ñu gis waa Tuuba di ko def dañ koy daal def ni yéen. Waaye su yàggee nag mbir ma dana dellu siwaat, dellu ca cosaan, mooy lépp ak fépp mel na woon fa woon la woon ñawoon te la woon na woon fa woon la woon ñawoon baaxut. Su ngeen rombee 200 at di fi nekkoon bu leen ko fi delloo siwaat. Turaabu dari Ahmada Bamba turbun kura yoo wir ko naan sab xol di diina wa man yatlu tura yalxal turaaba ala quburin. Ñu jéggal ñooña Tuuba xol ya teey na ba woon. Xaw ma nag léegi seeni xol teey na am déet, waaye Tuuba de ba fi sëriñ bi di nekk Xol yi fi nekkoon tey na. Tuubaa bi fi suñu bàyyi ak suñu maam yi di nekk, xol yi fi nekkoon tey na. Waaye fi mu nekk nii tey dee ngi bëgg am ci biir dëkk bi de, te da ngeen a war a tey nag, ndax lonk daf fee nekk, roq nekk fi. Lonkoy jëli ko baax ca biti, waaye roqay jox roq ki bon ci biir sànni ca àll ba. Ab dëkk su fekkente ni Cheikh Ahmad Bamba ma fa tëdd, baaxam, barkeem, sellam tax na bu ngeen xedde ko woon ba ko fi ba mu nekk manding, mu ne dandarang, doon garab bu ne tàttit, su ngeen dikkee fekk picc yi fees dell ak mala yi ngir bañ mu wéet. Kon su leen Yàlla baaxee ba ngeen nekk fi te moom mu wéttalikoo boroomam, ngeen di ko wéttalikoo, boole ko mu doon géej goo xam ne da ngeen di napp, napp leen te bu leen yàq, ndax yàq baaxut. Li Sëñ Tuubaa bëgg ci Tuubaa, yéen waa Tuubaa def leen ko te takk seen ndigg ba ñun ñii ci àll bi sax ñu di leen roy, te bañ a fas seen ndigg façonné li fi sëñ bi bañ danañ ko fi def. Tuubaa fépp yem, danañ yem ak Ndakaaru. Déedéet, Tuubaa mënut a yem ak fépp, Tuubaa mënut a yem ak Ndakaaru, ndax dëkk boo xam ne ba maam Adama wàccee àddina, Jibril dem laa fa mag léegi, nit musu fee gor ab xer, nit musu fee ilif dara. Ba bi maam Amadou Farimata dikkee, maam Maaram indi ko fi, mu dalee Mbàkke gor jëm Tuubaa. Dëkk bu toll noonu ku ko Yàlla jox da ngaa war respecté sa bopp. Yàlla nag mën na laa fonk, waaye da ngay fonk nag, waaye bu la fonkee fonk te fonk woo, ba yàggee mu yem mu boole la ci ña mu fonkul. Kon li may gis muy ruumandaat ci biir Mbàkke Bawol, lépp lu sëriñ bi di tere waa Mbàkke Bawol ngeen di ko def. Léegi ku bëgg a def li sëriñ bi tere jóge Mbàkke ñëw Tuubaa, loolu ngeen war a xeex, xeex leen ko, mooy seen waru gar. Sori Tuubaa du teemel ni waa Tuubaa, wakantuma nag nga bëgg a taqaloog Tuubaa te def lu Yàlla tere. Bu fekkente ni Iblis yaakaar na ne Mbàkke Bawol googu moom lay def ndaari, bu bëggee dajeeg waa Tuubaa daje ci fekk ñoom, day nax boppam. Bi ma nekkee xele 16 21 30 tonnes booba la dooroon a xew. Bu ngeen seetloo xeex bi Sëñ Abdu Lahat xeex te xeexewu koy jaasi, di ngeen xam Sëñ Abdu Lahat mooy gaynde. Ma ne bi ñu nekkee gone nekk njaarim, 16 21 30 tonnes yu gudd yooyu booba lay door a xew. Booba semaine bu nekk isinam Ndakaaru bii dana sarse camion bu gudd boobu muy 16 21 ba mu fees ak i garab ak i biteel, yóbbu ko Mbàkke Bawol. Te semaine bu nekk daanu ko fa yóbbu. Sëñ Abdu Lahat moo xeex loolu ba ka fa nekkoon ba mu fa dawee ñëw Géejawaay, fa la ma fekk may jàngale. Du ma ne bàyyi diw nag ndax daganut, waaye ki tasoon Tuuba Mbàkke Bawol bi njëng yor fa naanu kaay sàngara bi gën a rëy, ba ko Sëñ Abdu Lahat tëbalee ma nga rawee Géejawaay, fa la ma fekk. Mën naa ne diw diw wax fa mu dëkk sax ca Bawol, waaye nag du ko jar. La fa dàqe woon kooka nag bu fa jógut, la fa kooka doon def du fa dellu si. Waa Mbàkke da ngeen a war a takk seen ndigg, ngeen melal Mbàkke ni Touba, dëkk bu Sëñ Touba ganee àddina waree su ko def ndaaril golo, dëkk bu sax Omar Fuuti yu yendu fanaan fa waree su ko def ndaaril golo. La sax Omar Fuuti yu gis ca Madinatul Munawara di ko xañ ba ñëw Mbàkke Bawal, war ngeen a am fulla ba loola ngeen bañ koo sàggane. Man bëgguma wax. Am na sax ñu wax da ngaa ñàkk fayda lu la teree di wax, waaye man bëgguma wax, mosuma noppi nag, waaye bëgguma wax. Li ma ci jublu mooy li ma xam laa bëggut a wax, ndax bëgguma agressé nit koo xam ne nangu dogal ak Yàlla, bëgguma ko agressé. Ñi leen di agressé sax damay dal ci seen ko di wax bàyyi leen bu leen waxati. Waaye leer ga sax Omar Fuuti yu gisee ca Madinatul Munawara di ko xañ ba Nigéria, di ko xañ ba Fuuta Tooro lii diwali yaabe, di ko xañ ba ci pàkkab Tuubaa boobu ci béb gi, Leer googa day Mbàkke Bawol googu la doon lumière. Kon yéen waa Mbàkke Bawol, te ngeen a xam seen bopp. Xam sa bopp kat moo gën ko la woo wax la ko ñaanal la nga dem. Te nax sa bopp moo raw paj. Paj moo di ab liggéey, mooy nga dem ci sëriñ bi ñu dab ñu dàbbare la nga dof, maa nga dee, maa nga génnam réew. Loolu mooy paj ci baatu olof, moo di ab liggéey. Nit ñi dañuy wax liggéey ab liggéey, waaye liggéey mën naa nekk gor ay garab, mën naa nekk yenn yu bëri, mën naa nekk leneen, waaye paj lañ ci wax ci wolof. Nax sa bopp moo raw paj. Maam Cheikh Omar Fouti dey ba muy xañ leer googa ba ñëw foofu ci taatu bi googu nga xam ne fi la jumaa ji nekk tey, fanaan fa, ñii fetal ay kéwél di subhaanallah walhamdulillah réew mi ne comboy. Mamour Anta Sali de moo ko fa fekk, moo ko dalal si woon Mbàkke Bawol ak xew-xewee ca xew ba Sëriñ Mamar Kan, maam Cheikh Omar Fouti ne ko demal san ci Dinguiraye, mu dem ca Gàmbi san ci fa Dinguiraye. Ndax boobu Cheikh Omar xamaloon na boppam ne borom jamono bu dikkee fii lay dikk. Sëriñ Mamar Kan ci góor Yàlla yi mag yi la bokkoon, waaye tax maam Cheikh Omar Fouti ne ko jàkk ne ko Mamar Kan demal Dinguiraye, xam na li xew. Ndaaril sibi du dalab saafaandu, saafaandu nag ci rab yi la bokk, waaye ndaarul sibi moom mënut a nekk dalab saafaandu, ndax gaynde du dëkk ak saafaandu ci génn ak gédd, te boobu borom jëdd gaa ngi ñëw. Waaye borom jëdd googu mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ku Yàlla baaxee ba Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu feeñe ci suuf si nga dëkk bokk ak yow, ku ne ci alamul arwaax, góor Yàlla nekk ca Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara, sag leer di tàppe ci Tuubaa bam di ko gis di ko xañ ba dikk foofu. Boo dikkee ba doon jëmm ànd ak doomu aadama yi ba jóg baleen fi, ñi ngi fi ba dañoo war a def seen digal, bàyyi say tere. Man bëgguma wax, bàyyi leen seen caaxaan yi yéen waa Tuubaa ak Mbàkke Bawol. Bu ngeen gees woon gisu leen kenn ko sant Mbàkke ci dëkk bi, te loolu mënut a nekk. Ñépp dem ba sekk ak jaw dong ma des. Bu leen wëri Sëriñ Tuubaa ci seen géer a gane àddina, coroon tooroor bee lañ ko suul, mu wër leen pën. Loolu dong doon na leen ab sëriñ toor naa mën a soppi seen jikko. Waxantuma nag bi ay sëtam ak i doomam di daagoo ci seen biir ngeen di leen gis. Ca jamono ju njëkk woon dafa am góor Yàlla gu doon tarbiye benn sëriñam, Yàlla benn taalibeem, Yàlla def sëriñ ba génn àddina, bàyyi ay doom yu ndaw. Ñu ne taalibe bi, yow ki nga doon ut ci moom Yàlla dem na seetil keneen, mu ne moo dem waaye Yàlla jógu fi. Taalibe boobu dem na bay def restaurant di jaay cere, di jaay ak lekk maanaam, ngir lan? Ngir am lum dunde li doomi sëriñam boobu noonu, ak itam di wettalikoo bàmmeelab sëriñ booba noona. Nekk na fa ba doom ja masuur ba toog palaasu baayam, door ko wone ko baay diw, muyu ko, mu ne ko léegi da xanaa mën ngaa yeweeku, ginnaaw Yàlla def na taxawu nga nu, léegi mën na noo taxaw. Mu ne ko ah loolu rek de moo ma fi bàyyi woon, ndax man ngaa yeweeku jooju laa doon ci sa baay te dégguma ko, te bu ma ko dégguloon ci wet fi laay dee, waaye du ma fi jóge. Kon de xanaa ma dem bo siyaare xabru ba tàggu ko te dem di dikk, ndax dem di dikk rek moo war ab taalibe. Nee nañu keroog ba góor googu demee toog ci xabru booba ñaan ba noppi, mbooleem lu doonoon maqaamaat ya nekkoon ca góor googa ca ci sëriñ ba, keroog la ko Yàlla wàcce ci taalibe boobu noonu. Kon dogu jaasi la buy dal te dakkut, bu yàggee la ngay dog ne tipp dagg. Waaye yéen nag seen ak dogoo ngi bëgg a ñàkk, mi ngi bëgg a jeex. Delloo si leen seen bopp ci sëriñ bi, te delloo si seen bopp ci melo sëriñ bi, te dellu jàngi Bëgg-bëggi sëriñ bi ngeen def ko, te jàngee tere sëriñ bi ngeen bàyyi ko. Ab taalibe warut a dem ba egg ci ñi di ko dóor di wat di diri ni mbaam ci biir dëkk Sëriñ Tuubaa boobu, te dara waralu ko lu may nga def lu sëñ bi tere ba noppi ay nit waa ba jiiba yoo xam ne sax béjj na leen tere doon seytaane, ñu bëgg a nanguloo nit ñi ne loolu xewi na, loolu jeex na. Ndax Sëñ Bamba bi mu fi ñëwee bu waxoon loolu kon diine dana taxaw. Yow boo découragé découragé, boo yokkatee yokkatal, soo mënul baal, waaye bul ne lii kenn mënu ko. Ma Abdou Khadir Caan mbaar bukki ba ñuy teg néeg ba ca njaareem, mën naa ni diw la waaja tudd, waaye du ma ko wax. Ka doon wax ne nañu wowete ji ca marché ba ndax néeg bii mbooloo mi attanu ko, daf ko ne yéegal nga joyantil ma puj bi, puj bi daa dëng, mu yëg di joyanti puj ba mu ne riddi, mu jóg murit gaa yëkkate yëkkaali te dewaale waaja te ko tegaale ko ca kaw ba noppi waaja dara wàcc. Mën naa ne diw nag, waaye du ma ko wax. Kon yow murit bi ne biir Touba, soo demee ba ne lii sëñ bi di santaane du lees man, lu la tere jël sa bagage nga génn Touba dem sa yoon. Jërul sax ñuy former ay safinatul amaan ak ñu leen koy tere di Sëñ Tuubaa dafay woote ngir jaamu Yàlla ak liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku jóg ñëw foofu na la fi loolu indi, ku dem ba xam ne leneen la fi indi nag nga te borom dëkk bi wootewul loolu, waaye te ngaa dem toog sa kër noppal nit ñi, noppal sa bopp, du moo gën a noppale. Ku yaakaar ne mbon gi ci réew mi dina dugg Touba da ngay nax sa bopp. Xanaa mbaax gi ci Touba kay moo fas yéenee ba max mbon gi bala jël réew mi kapp. Xëy na nag dina am ñu ko fekk, am ñu ko fekkewul, waaye li ma leen di dénk, di ko dénk sama bopp daal, nun taalibe yi nan xool ci sëñ bi ki jikkoom, roy ko, fas jom ba fas jom te bañ a seet gaay dem ba. Yéen ñi nga xam ne yéenay ndëkk Touba yi seeni maam sañcoon Touba ànd ak Sëñ Touba, la Sëñ Touba nekkoon na ngeen ca nekk sax ca dàkk. Yéen ñi nga xam ne yéenay njuddu Touba yi nga xam ne seeni maam da leen a juróon fi foofu Touba, na ngeen sax dàkk ca li nga xam ne moom la Sëñ Touba digle. Yéen ñi nga xam ne ay ndikk Touba ngeen nag, dafa xumb ngeen dikk, da ngeen di dikk te ba lépp lu bokkut ak li neex Sëñ Touba dëkk ak moom. Ku dikk te bëgg a indaale jikko ji sëñ bi nanguwut nag, yow mën ngaa jël sa bagage te dem te kenn du la xamal dara. Waaye toog ba ñuy xotti sa lu bon nag, sa sutura di sàggee nga door fee jóge, am na lu ko gën te li Sëñ Touba bëgg ci Touba bind ko ci làkkab Touba. Bu ngeen fi jógoon yéen ñëpp it ñeneen dikk ñëw fi di ko def, wala Yàlla nangu kenn mënta tee mu am, te loolu mooy am. Loo xam ne sëtëb Sëriñ Touba moo ko liggéeyal Sëriñ Touba ba mu sontu, naka la taalibeeb Sëriñ Touba defa ba aw doj di ko ca fëgg di yàq ne li dañ ko yàq daf fiy jóg. Am na loo xam ne xew na, waaye bu leen ci kenn yóbbaale. Yéen waa Touba dañ leen a war a roy, waaye waru leen a roy keneen. Waa Mbàkke Bawol dañ leen a war a roy, waaye waru leen a roy keneen. Waaye lu jóg ngeen jóg, lu ngeen riiraa lëcca, bu leen ko def. Bu leen yor ji koy xob xob kat fu ngelaw jëm mu jëm fa, waaye bu duggee ci pax ngelaw du ko génne. Te nag xob boo fekk ci biir pax ngelaw moo ko ca dugal, waaye xob ca taatu ndeyam la ruusoon toog fa. Garab gi nag mooy Touba, xob yi mooy seen, mooy waa Touba. Bu leen seytaane fekk dugal leen ci ay pax. Te lu baax nag kenn du ko wute lu bon, mbaa boo ko amee doo ko jëriñoo ndax da lay jomb. Pasin bu ne nag nit ki mën na koo doxale ngir am la mu bëgg, ba mu mooy ngay def lu Sëñ Bàmbay tere, waxantuma nag nga def ko fu mu ganee jamono. Yéen waa Mbàkke Bawol na ngeen jàng jës boog maay boog mu xaddimaat jox ko addi Sëñ Bàmba te tuubi, te xam ne gis naa ngeen def loo xam ne munta wéy, gis naa ngeen di def loo xam ne munta wéy. Ndigal da leen na war a daa war a jóge ci yéen, waaye ndigal warul te gane si ci yéen. Su ngeen toogee bañ di leen digal nag, kaa leen tëgg, kaa leen fecc, kaa leen yuuxu, kaa leen sarxolle, kaa leen tëppajariñ ci loo xam ne lii Sëñ Bàmba daf koy tere, seytaane ngi leen di man te xamul leen ko. Nit ki da ngay ànd ak moom te yóbbu sa jëmm, te bul ànd ak moom seey ci moom. Yor leen ji koy doj te bu leen yor ji koy doñ ci suuf. Doj kenn mën naa dëkk ak déeg, waaye bu déeg ñiisee doj fa doj des fa, waaye doñ ci suuf bu dikkee day seey, bu déeg ñiisee kenn du ko gisati. Yor leen ji koy doj te bu leen yor ji koy doñ ci suuf. Àddina nag lu nekk xew na ci, waaye liy xew di xew yi mu ne su ko wecceeg li musta xew yi te du xew yi mukk.
Al awalu, al axiru, al zairu, al batinu, moom ngeen fi nekkal. Ku fi nekkal awalu nag, axiru, zairu, baatinu, dangaa war di suube ak a soppee, waaye kenn waru laa suub, kenn waru laa soppi. Dañ laa war di roy sa jikkoy royaat ci ñeneen ñi, waaye kenn waru roy kenn, jikkoy kenn warta royaat jëm ci yow. Te jatang loo ko fóot fóot mu xeeñ mbeqiit. Kon loolu ngeen tàmbali keroog nayem keroog, yéen waa Mbàkke Bawol laay wax, ndax la sëñ bay tere fa Touba ngeen di ko def fi Mbàkke, ñii dugg oto ñëw di ko fi def li ñibbi Touba, ku ko def yaa ngi sot sëñ Touba. Te nag birasuman barasani birasuman yubarisul muntaqimal barisaman birasuman barasani birasuman yubarisul multaqimal barisaman. Qaala Allahu subhanahu wa ta'ala fi hadith al-qudsi: man aada li waliyan faqad asantuhu bil harb. Donte Balaam ibnu Baawura la, ñëpp la ko Yàlla maasare. Képp ku noonoo wàlliw Yàlla, Yàlla prié na la guerre, dana la duma. Balaam ba ko Yàlla joxe tur Yàlla ba lum ñaan am ko, ñu fay ko alal ne ko ñaanal Yàlla Moussa ndax bëggul mu nekk fi. Ba mu ñaanee Yàlla Moussa, birasuman bare seen yi jooju Sëñ Tuubaa wax, moom la Yàlla jëfandikoo ne ko nag Balaam da nga may fontoo, yow ma jox la ismulaayil asam, loo ci ñaan mu am, amoo lenn looy def lu may nga ne da ngay ñaan sama taalibe génne ko àddina. Waaye képp ku nekk Mbàkke Bawol mbaa nga nekk Tuubaa te yaakaar ne man ngaa def li sëriñ bi tere mu jigle, da ngay nax sa bopp, ndax birasuman barasani birasuman yubaarisul muntaqimal baris. Te kuy léewtoog Yàlla nag na nga féete ca jorga, waaw bu féete ca dég wa de, ndax ndongu tax suuf dong nga ci jële, waaye doo ko mën a daan ba mukk. Léew ak Sëñ Tuubaa nag ak léew ak Yàlla ñoo yem, ndax ku fi nekkal Yàlla ku dugg ci yeelam ci yeel Yàlla nga dugg. Nañu moytandiku li sëriñ bi tere ca biir Tuubaa ngeen jim koo bàyyi. Nañu moytandiku li sëriñ bi tere ca biir Mbàkke Bawal ngeen jim koo bàyyi. Réew mi fu fi murit nekk na jëmbat fu la ci yar ay doomam ci bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa, te bañ koo gëmloo ni li sëñ bi bañkat fa mu dëkk dong la ko bañ, ndax la sëñ bi fépp fu waay dëkk rek këram la. Waaw, bu fekkee aslamtu nafsi dëgg la ci yow, fu taalibe dëkk rek kër Sëriñ Tuubaa la. Kenn ku nekk su defee dëkkam muy Tuubaa, ni ko si Fallu Sëñ Blaat waxe woon, def sa kër muy kër Sëriñ Tuubaa, def sa njaboot muy njaboot ak Sëriñ Tuubaa, réew mi foo wàcce Tuubaa lay doon. Waaye mbaaxa nga Tuubaa, mbon na ngi ci réew mi, ñàkk fay da mënu ko wees. Yan Yàlla teg ni ci njub, yan Yàlla teg ni ci sellal. Bu ma amee lu ma naqari duma xam lu may wax, te dama am lu ma naqari ndax damaa gis waa Mbàkke Bawol ngeen di tëgg ka fecc ka yuuxali ko. Yal na Yàlla gindi ma, gindi leen, yal na Yàlla musal ma ci seytaane, musal leen, te xam ne seytaane fëkk na sunu laf, te buñ ko xëccul dëpp ja annama la ñu jëmee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.